Waaw, nañ ko am jëflanteeg tubaab bi ci économie. Suñu jën yi ñuy napp ci géej gi, yow biir na leen ne Sénégal contrôlé wul quantité yi ñuy napp ci géej gi.
Mais fulla boobu, est-ce que tàmbali wuñ ko gis? Parce que bu ñu ñëwee ci pétrole beeg gaz bi par exemple, parce que dañu naan souvent ñu ngi jël suñu alal di ko yóbbu, mais tubaab bi bu ñëwee, ñun amuñu moyen yu ñu wëree pétrole. Tubaab bi ñëw indi seen moyen ak ay risques, dem wëri pétrole, gis ñu signé ak ñoom, ñu ëppale ñu. Tamit ñun amuñu moyen yu ñu utee pétrole. Mais aussi fulla bi peut-être lu tax ma ne ñu ngi koy tàmbalee gis, parce que lépp ci stratégie la, ci doxalin la. Le président Macky Sall teg na la loi sur le contenu local ngir privé bi di ci dugal loxoom. Ñu ne denn waay mu créé benn école Diamniadio, benn institut bi nga xam ne nii dinañu former suñu ndaw pour ñu am xam-xam ci wàllum pétrole ak gaz, nga xam ne nii tubaab bi dootu fi ñëweeti di explorer pétrole, di wër pétrole. Loolu lépp ay stratégie yu ñu teg la. Loo gis nag, wàññi boo gis ci benn lay tàmbalee. Est-ce que tàmbalewul?
Waaw, léegi
Tàmbalewuñu teg ay jalons ngir moom suñu alalu bopp.
Waaw, léegi yow sa tàmbali da nga koy commencer 63 ans après. Boo doon liggéey, retraité nga 63 ans après.
D'où le mérite du président.
Mais il n'a pas de mérite, amul benn mérite. Et je vais m'expliquer pourquoi amul benn mérite. Yaa ngi may wax ne raisonnement bi nga am. Xam nga fonctionnaire buy toog ci bureau, raisonnement bii lay am: ñun mënuñu, amuñu. Yow nga yor alal, nga yor loo xam ne tey jii, je te donne un exemple banal. Frank Timis, est-ce que da nga gis mu ñëw defar dara fii ci pétrole? Lu mu def, dañ ko signal kayit, mu jël kayit yi dem jaay ko ay milliards, am ci xaalis. Waaw, kayit bu ñu la mën a signal, yow nga mun ci am ay milliards, nga la yow mi moom alal ci. Tey jii situation boobu foofu lañ toll. Bu ñu demee ba des institutions comme la BOAD di jël ay experts, di leen yóbbu ci état yi ngir bu ñuy dem di négocier ji, ñu ànd ak ay nit ñu xarañ. Mais c'est parce que xam nañu ne suñu état yi ñu jàkkaar loolu amuñu knowledge bi, amuñu culture business. Et ça, c'est dommage. Yaa ngi may wax école bu ñuy jàngalee les métiers du pétrole. Les métiers du pétrole mooy lan? Xam nga, pour te dire que dañuy nax réew mi. Luy les métiers du pétrole? Les métiers du pétrole mooy lan? Pompiste? Soyons sérieux. Nit dina liggéey ci pétrole ba retraité, du mus a gis navire pétrole. Nit dina liggéey ci pétrole, jaay pétrole ba retraité, du mus a gis navire pétrole. Foofu la àdduna toll.
Nee na du ay pompiste la.
Non, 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 xam nga, non, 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 xam nga mënul nekk nihiliste. Xam nga lu tax? Xam nga mënuñu nekk nihiliste. Man, je suis un entrepreneur. Man mënuma bokk xalaat ak koo xam ne mësula teg 2 kilo gerte, def ko caaf, jaay ko mu jar. Mënul nekk. Macky Sall, da nga koy dégg muy wax ne wuy moom 800 milliards danañ ko am 2023. Du dañuy waxoon ne danañ am 800 milliards ci pétrole bi? Loi de finances rectificative, du topp ngeen ko? Ñaata la ñu am? 56 milliards la ñu am. Ana xaalis ba? Fu xaalis bi jaar?
Ci biir réew mi.
Gis nga, il faut ñu bàyyi di nax réew mi, il faut ñu bàyyi di naxante.
D'accord.
800 milliards du 800 milliards yu ñuy claironné. Nee naa la réew dafa am ay piliers yoo xam ne moom mooy tax réew di dox. Sànq ci suñu waxtaan dañu commencé, ma ne la du état mooy doxal réew. La preuve, gis nga ne démb bi procès bi amee, ñi ci mbedd mi, bi ñu toogee ci seeni kër, da nga gis ne daanaka dara doxul ci réew mi. Donc secteur privé boobu mooy doxal réew. Ma ne la tey liy doxal secteur privé mooy d'abord stabilité. Mais 800 milliards yooyu ñuy wax, man gisuma ne 800 milliards yi war nañ ci tëb di dal. Man dama jàpp ne 800 milliards yooyu war nañ ko injecter ci li ñu permettre ñu mën a am réduction wu coût kilowatt bu électricité. Tey on est à 120 francs. Et si on allait à 40 francs ou à 45 francs? Et Si tey bu ñu ñëwoon ba wàññi taux d'imposition bi ci réew mi, mais est-ce que suñu ay entrepreneur du ñu gën a compétitif?
Ñu avancer.
Est-ce que les investisseurs étrangers, ce qu'on appelle les IDE, est-ce que ñooñu du ñu gën a daw dellu soit ñëw ci réew mi? Parce que am nga stabilité, mooy richesse bi gën a wóor, jàmm ci réew mi mooy li ma gëm.
Am nga coût d'électricité bu wàcc, mais également am nga taux d'imposition.
Waxtu wi mu ngi naaw.
Bu gàtt.
Waxtu wi mu ngi naaw.
Tamit bu ñu ñëwee ñu ne ñu ngi séddoo alalu réew mi vraiment.
Waaw, mais xam nga ci loolu. Non, déedéet, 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 jafewul de, jafewul de, jafewul de. Dañu soxla ñu bëgg réew mi, mais pas ñuy dunde réew mi. Je m'explique. Investisseurs étrangers yooyu, mais bu ñu ñëwee Sénégal, ñun ci biir programme bu Gëm sa bopp, ci li ñu proposé, mais dañ ne benn étranger dootul nekk Sénégal di am société à 100 % nga koy détenir, non. Dañ ne au minimum 55 % yi ay nationaux ñoom ñoo koy détenir. Mais loolu moo am Mauritanie gii ñu dendal. Mais nit, sa réew da nga koy fonk. Sa réew soo ko fonkul, nit dina jóge fële ñëw jël réew mi moomal ko boppam. Am na ku ma doon wax bërki démb ne ma wéy wéy, Chinois yi am na benn surface bu ngande bu ñu fi ubbi. Ma ne loolu garaawul. Bu fekkoon ne dañu jël Sénégalais mu bokk ci ñi ko moom, mu wóor la ne 55 % ci alal ji ci réew mi lay des, du garaaw. Mais demal xool ki moom loolu, China Mall la xaw ma, da ngay gis ne ñoom ñoo ko moom à 100 %. Alors donc pour man, doomu réew mi il faut ñu privilégier leen, doomu réew mi il faut ñu jiital leen. Mais loolu da ngay yaatu dënn, da ngay baax, doo bon. Doo nekk njiit lu bon. Boo gisee tey fii Sénégal nga am fi FBN Bank, am fi UBA, am fi Dangote, lan moo ko waral? Ñooñu ay capitaine lañu ci seen réew. Mais Obasanjo à un moment daf leen dooleel ne leen dem leen ngeen wuti yeneen réew yi ngir ngeen dem implanté wu ji fa. Tey jii suñu secteur bancaire, kan moo ko yore? Kan moo dominer secteur bancaire au Sénégal? Mais ce sont les Marocains. Loolu coopération sud-sud la, 65 %. Après nga am 23 % à peu près pour les Français. Li ci des ñun ñu séddoo ko, ñun Sénégalais yi moom la ñuy xëccoo. Vous trouvez que pour développer sa économie réew, presque 80 % de ton économie ay étrangers yor ko, de ton secteur bancaire et des assurances ay étrangers yor ko. Après yow nga ne da nga bëgg sa réew génn ci situation bi mu nekk, bu ñu naxante.
D'accord. Alors président, fan yee ñu génn gis naa sa benn vidéo bu xale yi sax dagg def ko ci TikTok bi, ah, nga naan su ma fekkoon le président Macky Sall di xeex ak nit, li may njëkk a def mooy jël yat fëgg ko le président de la République Macky Sall. Alors dégg naa léegi aussi nga fiy wax ay dañoo am njiit lu bon. Dégg naa la aussi nga naan le président dafa taxawee taxawaayu jimboori. Maanaam loolu yàpp le président la wala maanaam lan moo tax nga yëkkati genre kàddu yooyu di ko teg la ci kaw le président de la République?
Mais ku mel ni tama ñu tëggee la ni tama.
Mais institution, le président de la République ngay jël ay yar di ko fëgg.
Li ma wax, image caricaturale la. Da boo ko tegee ci contexte am rek du ñaaw.
Ah mais.
Liñ ma posé question. Dama ne leen bu ma gisoon Macky Sall jàppanteeg nit di xeex, su ma ñëwee li may njëkk def mooy sot ko moom, maanaam jël yat gi fëgg ko ba pare doo ko laaj waa ji ne ko loo joteeg moom.
Mais aussi yow nga bëgg a jiite la réew mi aussi toog naan ay le président de la République.
Oui.
Damay jël ay yar di ko fëgg doog a laajte lan la jotee moom.
Xam mooy li ma wax, Xam nga waxin.
Loolu aussi loolu waxi politicien la wala waxi lan la aussi? Tamit loolu laa bëgg a comprendre man.
Waxin day
Déggin la laaj, mais aussi man xaw ma nan laa ko mën a déggee.
Métaphore bi ñu lay wax. C'est-à-dire que duñ ni la nangam li ñaaw na rek nga jël la ca ginnaaw indi ko, déedéet. C'est-à-dire wax bi jàppal ko ci contexte ba ñu la ko joxee, c'est tout simplement ça. Man ku ma xam-xam ne du ma wax wax joo xam ne wax ju jéggi la. Dégg nga ma léegi bi nga ma waxee ci Branco. Branco xaw ma Paulo.
Juan Branco.
Juan Paulo Branco.
Waaw.
Anyway, so bi nga ma waxee ne ma dafa wax naka sudul noonu ci suñu président. Je dis man mun naa bañ a ànd ak Macky Sall, mais il incarne le Sénégal, donte lu ñu xase moom moo ñu ko yóbbee. Mais nag du ma nangu kenn ku jóge bitim réew di ñëw di dal ci kaw Sénégal, parce que jàpp naa ne ci kaw Sénégal nga dal.
di xotti war ma.
Ma ne la ki gën a bon ci Sénégal moo ma gënal man ki gën a baax France. Pourquoi? Parce que c'est un Sénégalais. Et jàpp naa ne suñu commun vouloir de vie commune moo fa nekk au-dessus de tout. Donc c'est juste pour dire que Kaddu yi nga xam ne yëkkati naa ko wala wax naa ko, day tekki tout simplement que man ak moom amuñu problème personnel. Man, problème bi ma am ak Macky Sall rek mooy dëngte gi mu dugal ci réew mi, ñàkk am kaddu gi mu dugal ci réew mi, deltu ginnaaw bi mu dugal ci réew mi. Boo bëggee tam mbisaan, mën naa la wax luy dellu ginnaaw gi.
Ah, war ngañ koo wax kay, parce que tamit croissance deux chiffres.
Croissance deux chiffres. Croissance Croissance à deux chiffres, misaan.
à deux chiffres.
Waaw.
Du lu ñuy def ci poche. Croissance à deux chiffres day feeñ ci nit.
Waaw, dañ ko war a nemmee ko ci dundinu askan
wi. Yeeg ci forage yeeg.
Waaw, mais justement, am na kilifa gu mag gu waxoon ne Réew yu néew doole yi, ñi nekk ci réew mi, bu ñu bëggee sàcc alalu réew mi, ci ay grands travaux lañ koy jaarale.
Comme Dubaï kay.
C'est très important. Ma dellu si waat ci li ma la doon wax ne la du croissance mooy lifin réew. Tunisie bi muy am printemps arabe, seen croissance ci ñaata la nekkoon? 17 xaw ma. Sierra Leone bi ñuy am Ebola, seen croissance 21 la nekkoon, 21, alors que amuñu ambulance bu yóbbu nit ñi pour ñu faj leen. Donc man li ma jàpp su ma diggante ak Macky Sall lenn rek la: man aw ma ak moom problème personnel. Li mu yàq réew mi laa ko mënul baal. Yàq réew moomu, deltu ginnaaw gi nga ma doon laaj léegi. Indice du développement humain, Sénégal ñaata place la jël fi mu nekk nii? 19 pays la ñu raw, alors qu'on faisait partie jadis des 25 pays les plus pauvres du monde. Léegi ñu ngi bokk parmi les 19 pays les plus pauvres du monde. Kon avancé wuñu de, jàmbaar, ñu ngi dellu ginnaaw. Deltu ginnaaw googu Macky Sall la. Waaw, bu fekkoon ne tey jii nit ñi la ñu mënoon mënatuñu ko, tey jii añ, reer, ndékki doon jafe-jafe, tey jii nit ñi mënuñu am ñaari njël ci Sénégal, tey jii la boroom kër yi gën a toskare ci Sénégal, tey jii problème mu loyer mënuñu ko lijjanti ci Sénégal, tey jii ñu ne la vie est chère, daal di woo nit ñi ne dañuy trouver solution, naxe mbaay. Tey le kilo ceeb gën a nekk fa mu nekkoon 550, kilo suukar 700, na fekk nga teg ci bët. Lan moo ko waral? Ma ne leen naxaate la, parce que ñoom ñi ñu jiite xam nañu ne pour wàññi njëg yi faaw nga wàññi taxes yi. Boo wàññiwul taxes yi, ñii di commerçant yi mënuñoo wàññi njëg yi. Kon d'accord nga ne dañuy nax nit ñi. Kon ma ne la man su ma diggante ak Macky Sall, problème boobu rek laa am ak moom: problème mu deltu ginnaaw réew mi, problème mu yàq jikko yi. Tey ji yow sa doom boo koy jàngal sàmmal sa kàddu, Macky Sall nga koy jox exemple? Est-ce que Macky Sall nga koy jox exemple? Vas-y Misane, tontul, doo tontu.
D'accord. Alors président, fan yii ñu génn aussi gis nañ le procureur général Ibrahima Bakhoum def sortie wax ci ay commando ak def sortie wax ci ay tentative d'assassinat bi Ousmane Sonko doon tuumal nguurug Sénégal, wax ci rapport Cour des comptes, wax ci ponk yu bëree bëri bëri. Ban appréciation nga am ci moom sortem bi?
Moom?
Waaw, Ibrahima Bakhoum, le procureur général.
Mooy procureur bu mujj bi.
Waaw.
Dafa jaar fi ay moroomam jaaroon rek. Am na ku fi waxoon force spéciale xaw ma.
Waaw, force spéciale.
Amul ku ko jiitu woon?
Amoon na fi, waaw.
Occulte.
Force occulte am na fi, force spéciale am na fi.
Moom Bon, il faut s'attendre à beneen boo xam ne ils te diront benn garnison wala escadron wala dañuy caaxaane réew mi.
commando aussi am na fi. Gëmoo seen wax yi?
Mais non, dañuy caaxaane réew mi, mon frère.
Mais gëmoo li ñuy wax?
Non, dañuy caaxaane réew mi. Xam nga, gis nga, loolu laa doon wax léegi. Gis nga, bu ñu demee ba am na loo xam ne même boo ko xamee ci réew, stabilité réew ak lépp loo xam ne dafa jëm ci aspect économique gu réew, war na tax nga garder ko ba pare nag dérouler ko, mais du loo xam ne da nga koy wax au vu et au su de tout le monde.
Mais bu ñu la tuumalee aussi.
Ah, mais ñan lañ tuumal?
Mais Ousmane Sonko la tuumal.
État moo am doole. Xam nga tey da ngay des fois nga dégg gars yi naan la oui, bàyyi leen kii bi nu nga résistance. Oui, nañu bàyyi résistance bi. Mais nit kuy résister, c'est parce que dafa am ku koy dóor. Kiy résister, c'est parce que dafa am ku ko attaqué. Làmmiñ bu waxul dëgg wax safaan wa.
Bu fekkee ne kii dóore waxuloo ko ne ko bàyyil dóore bi. Waaw, kii résister doo ne ko bàyyil ñu dóor la.
Kuy résister ak comment résister aussi.
La façon.
Non, xam nga ku ñuy dóor moom.
Ndax yow yaa ngi nii di résister te résister woo comme ni résistance
ku ñuy dóor moom. Ku ñuy dóor la rek. Xam nga toog fii.
Yow kenn dóorul la.
Jàkkaarloo yow, jàkkaarloo sa affaire bi mu sedd guy, nga tegle say tànk te naan waa ji non, yow bàyyil bu résister ti, man d'accord ma ci loolu. Moom mi nga xam ne moom moo jiite réew mi. Moom moo am obligation stabilité pour Sénégal. Moom la war, moom la ñu takkal caq yi. Donc lépp lu jëm ci luy dalal Sénégal, kenn dong la war, mooy le président Macky Sall. Et il faut qu'il le comprenne.
Mais ñiy woote aussi manifestation, ñi nga xam te ni aussi à chaque fois dañuy gis seeni discours aussi mu nekk discours yoo xam te ne nii ñu bëri dañ koy ñaawlu. Est-ce que ñooñu aussi ñoom tamit ba waruñu bo participer ci jàmmi réew mi tamit ñooñu?
Mais jàmmi réew mi moom la war, moom mi ñu takkal caq yi jox ko réew mi. Ñi ngay dóor, nee naa la ki ñuy dóor kenn waru koo wax ne ko moytul wala nga bàyyi ñu dóor la. Làmmiñ bu waxul dëgg rek wax safaan.
Kon yow da ngay rafetlu daal dëkk bi nii mu mel jamono ji, manifester suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Sa koñ yow cité Kër Góor, gis nga ne mu mel jamono ji nii, bés bu Yàlla sax takk der yaa ngi fa, grenade lacrymogène yi di jolli. Loolu yow looy rafetlu la wala looy encouragé la
Mais non, xam nga loolu ki ko waral kenn la, Macky Sall la. Macky Sall bu bàyyee ñëpp Macky Sall bu bàyyee, non, la stabilité du pays mu ngi ci épaule Macky Sall.
Mais li nga wax ni
Moom la ñu fal. Nee naa la dañ ko jox réew mu ne ñum ànd ak dal, ànd ak jàmm. Nga la way na góorgóorlu ba buy dem mu bàyyi fi réew mu ne ñum, parce que moom jeexal na. Macky Sall moom amatul lenn loo xam ne dana ko wax sénégalais yi ba sénégalais yi delloowaat ko après 2024, parce que déjà moom du bokk. Donc stabilité réew moomu dafa commencé ci moom.
Xam nga yow yaa ngi naan président du bokk, te yow nekkul ne yow yaay waxaate kii mooy bokk wala kii mooy bokk.
Ah non,
Li ngay wax ni dafa yomb aussi. Toog sa jàkkaarloo toog jàkkaarloo caméra yi ne du bokk, mel ne yow yaay habilité à wax kii mooy bokk, kii bokkul aussi, président aussi loolu tamit.
Mais Mandione, Mandione, nee naa la sànq réew ay loi la ak ay règlement.
Waaw.
Loi ak règlement bi ci réew mi.
Waaw.
Moom Macky Sall.
Waaw.
Bu jiitoo sax loi yeeg règlement yi, moom ay vaaram a ngi fi. Moom moo wax ne réew mi fal nañu ko benn yoon. 2019 mooy ñaareelu mandaawam, bu ca paree jeex na. Yegg sax ba ci ne yëf yi julli iit la. Rakka bu njëkk bi juróom-ñaari kabar la, mooy kabar ba mu forcé. Ñaareelu rakka bi juróomi kabar la, moom moo ko wax. Non, bu fekkee ne baatu président amatul njariñ, danga ma koy wax, mooy li ma wax mbisaan léegi. Est-ce que booy jàngal sa doom nit ku sàmm kàddoom, Macky Sall nga koy jox exemple?
D'accord président. Alors réalisation ñu ngi may si signalé ne waxtu wi ñu cërale woon jeex na.
Non, yow léegi Mandione, boo doon jàngal sa doom nit kuy sàmm kàddoom, Macky Sall nga koy jox exemple?
Non, maanaam c'est que man maay laajte nag.
Ah bismillah. Waaw, non, sénégalais yi danañ comprendre li ci des.
Alors mais bëggoon naa la laaj nag président.
Oui.
D'accord réalisation, mais may leen ma rek juste une minute, parce que fan yi dégg naa ci sa biir mouvement bi démission yeeg nit ñi génn bëri na lool. Lu ni mel lan moo ko mën a expliquer?
Fan ñan?
Touba.
Oui, mais Oui, mais ñooñu nga may wax noonu.
Waxe naa Nimzatt. Waaw.
Demal nga xool ndax am kenn am na ci cellule.
Waxe naa Nimzatt.
Non, déggoo ma ne demal nga xool ci ñi ngi may wax noonu ndax kenn am na ci cellule.
Madame Thiam.
Madame Thiam bu ma daan yónni moom laay yónni de.
Waaw, mais am na cellule wala amul cellule?
Déggoo li ma wax, ñi dem jox ma ci kenn ku am cellule.
Madame Thiam ci la bokk laa.
Non, déggoo li ma la wax xanaa. Madame Thiam HLM gi mu dëkk amu fa cellule. Nit la nag ku baax, ku ma bëgg, ku ma déggal, ku ma daan sant it muy def.
Jërëjëf président Bougane Gueye Dany, nekk njiital mouvement bi nga xam ne moom lañ duppee Gëm sa bopp. Moom la ñu doon am mbégte gu mag a mag doon dalal tey jii ci jotaay bu mag bi ñu duppee Grand Entretien. Alors ñu doon am mbégte gu mag a mag aussi doon ci ànd ak ki nga xam te ni moom moo nekk Mbissane. Mbissane, jaajëf, merci beaucoup ci jotaay bu am solo bi.
Di remercier, di remercier président Bougane, waxtaan wi am na solo trop.
Jërëjëf.
Moom tëj na ba pare donc président.
Walaay kontaan nañu te et puis heure bi xam naa ne comme dog ngeen te fi mu nekk nii lott ngeen.
Lott nañ.
Waaw.
Mu ngi noonu.
Dem waajal xëdd rek.
Waaw, mu ngi noonu.
Macha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup président Bougane Gueye Dany, di jaajëf lu baax a baax aussi équipe technique bi, rawatina junior bi doon coordonné lépp. Jaajëfal leen, di leen jox dig daje incha Allah fan yi ñu dëgmal ci seen yeneen jotaay ci seen chaîne leader bi ñu duppee Sénégal 7. Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf.